Yàlla jëmati mbégte ak kontaan. Ñu ngi fi nga xamante ne tey ñu woo ñu fii ci li nga xamante ne mooy diggante Sokh Franc. Mais boo xoolee ñaar ñi toog fii, kii mel ne grand Mamadi di nit ku baax, ak ku ci mel ne sama grand Yatma Thiam, nee naa la kii ndar-ndar bu mag la. Ñii ya bàyyi ba ci kanam tuuti ñu gën cee waxtaan. Mais nañ ñëw ci Sokh Franc. Waaw.
Waaw Abou, déjà maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Yow ku baax nga, ku Yàlla baaxal nga. Nuyu sa caméraman bi nga xamante ne moom aussi booy bu jantal mu benn la, booy bu yaru la, te liggéey lii dafa nekk liggéey boo xamante ne dafa sensible. Waaw, te mi ngi si bay waaram, Yàlla na ko Yàlla yóbbu si yeneen level. Waaw, nga laaj ma si combat bu neex nag, mi diggante Franc ak xamante ne mooy Sokh. Ñaar yi nga xam doon nekk seen yoon. Kii ma ne boo nee Franc moo daan Tyson Junior. Tyson bi nga xamante ne mooy moo nekk ak Eumeu Sène, doon ndaanaan. Franc taxañ ko si ay one minute, imposé ko ni ko man dooma téye, te boo yëpp ñu bëri ñëw woon Tyson. Boo nee Sokh mu jóge si tournoi boo xamante ne tournoi bu metti la, wane ay preuve am, daj na fa ay coono aussi, mu ni dee duma bàyyi, muy laaj ci kaw gars yi ne ko balaa ngay dem jox la koo xamante ni moom la moo tëj ñëpp, muy Franc. Mu ñëw jël Franc. Léegi nag combat la boo xamante ni ku ko ci bëree daan, sa place day nekk ci kaw force. Am na ñuy wax sax naan pourquoi Franc jël góor, mu jël Sokh. Ma leen xamu leen làmb. Làmb léegi amatul loolu. Boole ne la ñoom ñaar seen poids neexoon nañu. Boo nee Sokh, macha Allah, luur la. Franc gis nga ko, macha Allah, mbapat yi daan na ku ne. Mais daal li ma la mën a wax laa si ñaar si combat boobu, ki tëgg combat bi mu Jamaïcain tëgg na combat boo xamante ni combat bu neex a neex la. Xam nga li problème mooy léegi promoteurs yi, da ngay xool keroog ki nga xamante ni mooy Amadia nu mu tëgg.
Waaw, Amadia.
Te mu nekk jour boo xamante ni jour ouvrable la, ñëpp di liggéey. Làmb dafa neex. Kon nag nan bàyyi date samedi ak dimanche du date. Ñu koy nuyu au passage, di ko si suruxal rek, xam nga. Di ko nuyu suñu grand bu baax la, mooy sam, waaw, ci la bokk. Léegi nag ku mel ni Franc ak ki xamante ni moom mooy Sokh. Sokh moo uuf Pikine. Làmb ji moo ko uuf. Franc mu tamit sorewul dara làmb ji, ndax Parcelle ak Pikine benn la. Mais làmb jooju bu arbitre sifflé, di nga gis bëre, di nga gis xeex, ndax loolu force la.
Te boo xoolee ci te Franc sax fi mu ne nii, dafa miin Pikine trop.
Waaw, te loolu moo tax dafa bëgg dut baaraam. Mais est-ce que nag ki nga xamante ne moom mooy Sokh du ko freiné? Mais Franc, est-ce que dañu may bëtt barrière yi? Parce que am na kenn ku fa nekk xamante ne war naa ko mën a jëri. Def naa mbër bu xasee ba am combat, danaan combat bi naa ko am pour jàll xool leneen foofu. Parce que des fois boo dugalee sa baaraam fenn mu neex, da nga fay bëgg di dellu. Yaa ngi dégg? Mais nag Franc nag mbërëntaan la.
Waaw, mbërëntaan la.
Mais nag comme Reug Reug yaram daan naan bëre.
Dëgg la.
Moo tax ma bëgg a booy na ñuy dem di mbapati. Mbapat dafa bokk si làmb. Mais toog di toilette rek, toog jàpp ne Yàlla mooy làmb, déedéet. Reug Reug looloo ko indi fu mu ne. Bu dee mu am sañ-sañ laaj Lac de Guiers, loolu la. Parce que jàpp ni yaram moom ku mu jàpp rek war na la mën a daan. Kon nag Sokh aussi yàgg na mbapat. Waaye nag ki nga xam mooy Franc dafa mbapat ban nagam ba léegi bàyyiwu ko. Ba léegi bàyyiwu ko. Kon combat bi daal, Abu, boo bëggee dégg-dëgg, combat bu neex la, combat bu nar a neex la aussi, et combat boo xamante ni moom la amateur yi bëgg, moom la supporter yi bëgg. Léegi nag ñu siy lancé benn message rek, muy non violence.
Waaw, violence, waaw.
Keroog gis nañu ki nga xamante ne mooy Ardo ak Mbagnick Kaïré. Gisoo ko sànni chaise, gisoo ko damm chaise. Te Kaïré aussi def benn acte bu noble. Booy ñi ngi mer moment bu la daane, xam nga da ngay mer. Kaïré dem ba si ci mukaay Ardo, téye ko, di ko félicité, ni ko booy maa ngi lay félicité. Bëri nga ba naaw. Booy lu mu lal nga laal yi. Te ba Yàlla jox nga am jafet, man sama doom nga yi ñëpp samay doom ngeen. Te loolu c'est très important. Nan bàyyi xel loolu. Di ko si suruxal rek tamit. Maa ngi jégalu, xam nga rek. Waaw, xam nga di ko si suruxal. Te waaw, te loolu noonu dafa nekk loo xamante ni booy lañ ko war a ba xam. Waaw, message dafa war a, waaw, dafa war a jàll. Ñu ko si combat bi nga xamante ni moom mooy Franc ak ki nga xamante ni moom mooy Sokh. Ñu bàyyi sama nan bàyyi xel loolu. Waaw, di la jaajëfal nag. Di la bëggee bu baax a baax. Merci beaucoup.
Nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Abou CFA. Borom CFA bi ah.
CFA bi bàyyi ko fa rek.
Waaw, CFA bi boobu kon Abou CFA.
Sénégal CFA la ñuy lekk kay.
CFA, waaw, CFA bi. Non, am na ci solo, am na ci solo, am na ci solo.
Ñëw ci combat Franc ak ki nga xamante ne mooy Sokh tey, combat boobu.
D'abord maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu sa ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan ci site bi, di nuyu sa caméraman nga xamante ni bu ñu feeñee ñun reporter yi, caméraman yi ñoo grâce à ñoom, te ñoom ñoo ci gën a kii, ndeysaan, ñoo ci gën a sonn, mais ñun la ñuy gis. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, seen liggéey rafet na. En tout cas maa ngi lay nuyu, di la ñaanal jàmm, liggéey bi rafet na, site bi Yàlla na ko Yàlla gën a jëmale ca kanam.
Waaw.
Sokh nag jël na Franc nag.
Waaw, combat bu doy waar abu, combat bu doy waar la ci ñoom ñaar. Xam nga ne Sokh xaw na am tuuti retard ci làmb, parce que Sokh demoon na ba ñu naan digganteem ak Rëg-Rëg coow li bari. Stade bu ñu tase rek da ngay gis ne coow li day bari, gars yi di réclamer Sokh Rëg-Rëg, Sokh Rëg-Rëg. Dem ba li nga xamante ni mooy Rëg-Rëg raw na ko ci làmb. Loola mu bëgg koo dabbuwaat moom Sokh. Comprendre nga bu baax, mu dem ba bëreek Franc, parce que moo jiitoo benn at Franc ci làmb, parce que mu ngi ñëw 2012 ci làmb moom Sokh, Franc ñëw 27 décembre 2013 ci làmb. Comprendre nga bu baax a baax, mu jiitoo ko benn at. Franc itam def ay performance ba yegg si fi mu yegg si ba dàbb ko ci làmb, parce que boo ko seetloo, Sokh défaite bi nga xamante ni njëkk na ko am, ça fait 24 décembre 2012 bi ko Moustique di daan. Bi ko Moustique di daan, mu ba mu ci jógee daanaka ci la dégg daal Pape Mbaye. Yooyu yëpp gis nga combat ba na mu jeexee. Mën naa ne par avertissement la gagné ki nga xamante ne mooy Pape Mbaye. Bi muy gagné ki nga xamante ne mooy Nandi Fall, daan na ko, bien vrai que ne mais xaw na ca son à l'usure la ñu dem. Comprendre nga bu baax, comme loolu combat la boo xamante ni digganteem ak Franc dina am fu ma ko yóbbu, parce que Franc itam dafa marqué ay jéegoom lutte simple. Gis nga ko, mën nañu ne mook Rëg-Rëg ñi gën a marqué seen empreinte ci lutte simple ci la ñu bokk, parce que boo nee Rëg-Rëg rek, Franc nga ciy topp, parce que fu Rëg-Rëg new rek da ngay gis ne Franc dafay foore torop, la ñu fa teg daf koy jël. Te boobu ba léegi gis nga ko ñi mu fiy daan, ku nga koo xamante ni xam nga jël na Serigne Ndiaye 2 ci lutte avec frappe daan ko. Ah, ñu ne déedéet, waaye mu daan ki nga xamante ne mooy Tyson 2, daan fi Nguer, daan fi Bébé Saloum, ñoo ñëpp nga teg leen. Kon kooku na ko làmb bàyyi xel. Mais combat la boo xamante ni ku ko gagné ci ñoom ñaar dina am fu mu lay yóbbu. Mais attention Franc, Sokh na def très attention, très attention ci ki nga xamante ne mooy Franc, parce que mbër la boo xamante ni dafa nekk ci yoon, te sos ki nga xamante ne mooy Sokh moom itam mbër la boo xamante ni dafa nekk ci yoon. Bien vrai que ne combat bu mujj gagné na ko digganteem ak ki nga xamante ne mooy Gamou Gueye, mais ca kaw na mu ko gagné, mën nañu ne victoire la, mais bëre amu fa, xeex amu fa, parce que kii daf koy kii mu suruxal ko, mu def quatre appuis, mu bàyyi ko fa. Kon na bàyyi xel bu baax a baax ci Franc moom Sokh. Sokh, Franc moom itam na bàyyi xel bu baax a baax ci Sokh. Mais bu ma doon am lu may moytuloo dëgg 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 dëgg, Sokh lay wax mu def si rotation ci ki nga xamante ne mooy Franc, ndax mbër la bu nekk ci yoon te et puis mu ngi compétir, mbëru mbapat la. Combat bi am na favori. Combat bi am na favori, bien vrai que ne ki nga xamante ne mooy Sokh moo jiitu ci làmb, mais favori bi Franc laa koy jox. Franc laa koy jox, mais bu ma koy jox dama ko koy jox légèrement, dama ko koy jox légèrement, parce que jéego yi nga xamante ni boo seetee 2018 ba 2022 bii ñu nekk, li nga yi nga xamante ni Franc def na ko fi bokkut ak li nga xamante ni Sokh def na ko fi, parce que Sokh ay combat am néew na ci, te li nga xamante ni moom la ci am ci ay défaite moo ci ëpp. Parce que Franc nag dafa jaar foo xamante ni fu metti la, parce que Tyson bi mu koy jël xaw na leen a jeexal, parce que Tyson de dafa jël ki nga xamante ni mooy Garga daan ko, jël Gora Sock daan ko, te ñooñu kenn ko xam ne Franc la ñu àndal. Comprendre nga bu baax a baax, Franc jël ko freiné ko, parce que Tyson 2 ku def ay 18 combats am ci li mu ci am ci ay victoire, bi muy jël kii ñaari défaite la amoon. Bi muy jël ki nga xamante ne mooy Franc ñaari défaite la amoon, nga ñëw fere ko, freiné ko. Kon kooku nañu la bàyyi xel bu baax a baax abu.
Jërëjëf.
Lamb la.
Am na solo.
Kontaan.
Abou Sefa, maa ngi lay fay, sama xarit bi.
Waaw.
Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Jamaïcain moo ñu fi woo ci diggante Franc ak Sokh. Tey lan ngay jox ci combat boobu?
Jamaïcain wala jàmbaar? Waaw, jàmbaar, waaw, parce que Jamaïcain ci kanam tuuti lañ war a dem ci moom, ci signature contrat. Wala point de presse bi nga xamante ni Gora Sock da koy def. Démb Fils de Balla moo defoon. Tey nag ñu ñëw fii ci jàkkaarloo boo xamante ni daa dox ci diggante Franc ak Bébé Saloum, Franc ak Sokh. Franc nekk Jàmbaar Wrestling Academy, Papa Sow nekk leader bi, jiite écurie bi. Mu jóge ci écurie dellu ci écurie. Yaakaar naa combat mook Tyson 2 mu ngi fekk ñuy jiixi jaaxa ba xam Franc jóge na fa wala jóge fa, mais combat bi la gën a officiel que ni Franc mu ngi ci Jàmbaar Wrestling Academy. Muy bëree xale bi nga xamante ni am na jom ci làmb, mais am na fulla, muy Sokh. Bi ñëpp ne Franc daf fee të, daf ne Franc dañ ko yóbbu fu mu yeggul ci làmb, waaye moom am na solution ci Franc. Gars yi woo ko, proposé ko xaalis, mu ne du man maay jël Franc ci 6 millions. Génn def sorti wax yëpp, ñu ne non, fay ñu ko loolu, xëy na daf ko bëgg a jël parce que daf ko ragal wala yu mel noonu. Mu ne ragalu ma ko, te bu ma jëlee Franc, Franc xam ne man maay kan. Franc doon na yóotu Lac de Guiers 2, mënu cee jot, mais jot na Franc. Ku amul lu fi xaw ma lu fi li wolof naan, ku amul lu fi xaw ma jege am lu fi sës.
Amul ndey tamit namp maam li ko suñu grand Baba di Diouf waxee. Mu nekk combat boo xamante ni séntu nañ ci lu bari, ndax Franc ñëpp xam nañ ni daa mën a bëre, mais diggante ma Tyson 2 ci kaaw la jeexee. Kon muy wane ni am na leneen loo xamante ni lu dul bëre mu ngi ci moom. Sokh naata kenn naataabalewul ci bëre bi nga xamante ni mën na ko, mais Franc avantage bi mu ëppee Sokh mooy li traditionnel yi da nga ko fay gis. Muy bëreeg ay mbër yoo xamante ne ay champion lañ ci làmb di leen daan. Ba fàttali ko diggante ak Serigne Ndiaye 2, tournoi yi nga xamante ne dafay génn arène nationale, 10 millions yi ñu tegoon. Bi mu ñëwee première sortie bi mu ñëwee daf ko jël, bëreeg ay ndaanaan yu bari. Jour boobu yaakaar na moo Cheikh Tidiane ñaa ñoo final. Sokh nekk ndaanaan boo xamante ne ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk làmb ji am na fu mu la mën a yóbbu, muy Sokh muy Franc. Waaye Sokh moo jiitu Franc ci làmb, mais Franc teewul dafa ñëw wane boppam, def ay preuve am. Bu tuddee ñett xale yi nga xamante ne làmb am nañ ci ñoom yaakaar, Franc daan leen rek doy na. Franc bu ne maa daan Bébé Saloum, ñu ne ko ak kan? Mu ne maa daan Serigne Ndiaye 2, ñu ne ko ak kan? Mu ne maa daan Tyson 2, doy na. Ñooñu ñëpp, ñooñu fi mu toll nii ci làmb ñoo gën a naqaree wutal adversaire. Sokh nag gis nga combat bi mu jógee moo Gàmmu Gay, ñu bari nee nañ dafa rëcc. Lu rëcc naam wala rëccul, ci Franc la mën a confirmer, wane boppam, ñu xam ne vraiment toll na ci làmb foo xamante ni ñëpp ñu ngi koy séentu. En tout cas daal séentu nañ ci xeex, waaye séentu nañ ci bëre. Ñu ngi lay jaajëfal baax.